Kii di Xel mu Sell di gën di wax ci ki nga xamante ne ni moo di Aas, di gën di leeral yu gën a leer. Kon duñ def lu dul di leen dégtal ki nga xam ne moo di Xel mu Sell bu ñëwaat ak yéen ci ki nga xamante ne nii ak Dieynaba ak niñ ko rayee. Duñ def lu dul déglu ki nga xam ne moo di Xel mu Sell. Di leen wax abonné wu leen tey like tey partagé bu baax a baax a baax a baax, di leen ko dégtal te ñëwaat.
Ay affaire aaw moom, aaw laaloo ci, aaw laaloo ci. Ma ñëw encore. Ngor Yoff daf ma woo ci suuf ne ma xel nga ni laaju ma ko ko moom ma woo ne ma xel mu sell baa xam nga ni aaw As mooy jëkkëram. Ñu ne ko lay wax ni yow moo laaj ko ñeneen ñu ñëpp a ko xam, ñu nekk taar bi ñëpp a xam ne As jëkkëram loolu, jëkkëram jooju meex noonu As mooy jëkkëram. Waaw pardon, waaw ah bien sûr di ngeen wax pardon kay, loolu Ngor Yoff ma ko wax. Non c'est que démb newoon naa leen tey naa leen wax moo jëkkër fu mu jógee, waxoon naa leen ko, promesse la woon, dama koy wax, damay élorer sama parole. Ngor Yoff ma woo mu ne ba xam nga jëkkëru aaw As la. Ma ne ko ah, man ma waaw. Ma ne ko ah, man ma waaw.
This and very good.
Ma waat ko démb. Ma ne ko Ngor Yoff yaa ni ma woon ni jëkkëru As jëkkëru Dieynaba jëkkëru aaw As la. Mun ma waaw maa la ko wax. Ma ne ko li nga xam amul, c'est pas vrai, waxoo dëgg, du jëkkëram, musul nekk jëkkëram. Mun ma ah saa man de dañ ma ko waxoon. Ma ne ko aventure yow ba ma koy wax dama ma waxee ak assurité, ñoo dañ ma ko waxoon. Man ko li la ko waxoon ah kon yow daal si diversion rek nga nekk ak man, si diversion rek nga nekk ak man. Foofu laa leen bëgg a waxee ni aaw As musu koo takk, musu koo laal, musu koo jege, mais As ak jëkkëru aaw ay xarit lañ, xaw ma nag xarit lañ ba tey sama yoon nekk mooy ku takk may jana aaw jëkkëram bi mu divorcé xaritu As la. Dégg ngeen ma, dégg ngeen ma, ma ñëwaat tant que doo ma déggaat, xaar leen dégluwaat leen. Dama woo Ngor Yoff, Ngor Yoff dafa ma woo, ma ne ko Ngor ba fàtte naa sax yow photo boobu kookan la? Ma diw la. Ñu ko ah diw la, ah kon noonu la tudd ni juum naa wax la tur bi sax. Est-ce que dégg ngeen wax tur aaw dëgg fii? Non, parce que li ma sekk yéen mooy aaw ngeen xam, aaw ngeen xam tur dëggam jëru ngeen koy xam. Déggu la rek, yéen da ngeen bëgg a xam, di ngeen ci xam lépp loolu bëgg a xam ne daana ko jox. Parce que moom moo ma wax ni aaw As jëkkëram la woon, moo ko jëkkëram. Aaw nan la mënee As nekkoon jëkkëram jël ko jox ko jël mënum, parce que li ngeen wax si wàllum sacrifice bee tax. Ma ne ko ah loolu lay la, xaaral rek, xaar leen dim loolu laa ko wax. Moo tax ma xalaat ni kon lii sacrifice la tamit. Ma ne ko yow dem ma woo ko, ma ne ko kon yow tu te fous de moi, yow nga ne ma aaw As ay jëkkëram te As du jëkkëram. Leer na. Jëkkati koy togg ko.
Léegi dem si ngoon ma woo ko, ma may nekk si live bi boobu, ami yaa ngi ci kaw, mais ba ngay xuloo noonu rek di wax si moom. Si laa ko laajee ni yow sama lumière bi daa manqué. Xaar leen rek ma ñëw. Ba ma ko waxee mu ne ma loolu laa foogoon. Ma ne ko ah, loolu nga foogoon. Ma ne ko ah, d'accord. Moo tax aaw si loolu ñëpp a xam ni xel mu sell wàllum baal moom daa aar fii. Loolu maa ngi la ciy jéggalu. Aaw ki ma ko wax mooy rab jinne, mooy Ngor Yoff, moo ni ma yow aas sa jëkkër la woon. Donc aaw jëkkër Moussa Dia la tudd, mais de Moussa Dia boobu bokkut ak Moussa Dia, xamul aas, du xaritu aas, mais ki mu divorceel koo koy xarit aas. Mbir mi li ko ci boole lenn la, mooy jokkonte na ak Dieynaba, gis nañ ay seeni texto, gis na seeni message. Loolu bokk na si lu tax ñu convier ko à la gendarmerie. Mais je ne pense pas elle fréquente Ndeye Frézy, je ne pense pas, je ne pense pas aw elle fréquente Ndeye Frézy, je ne crois pas. Là je pense pas, je ne pense pas. Dégg ngeen lu Ngor Yoff def, dégg ngeen ah, gis ngeen lu Ngor Yoff def parce que Ngor Yoff daf ma tooñ. Dama sam portable. Facha, Facha, arrêté. Allo. Waaw. Kan waaw. Waaw, kooku doo ko wax, kooku noonu, kooku da nga koy bett. Loolu kooku noonu moo tax ma ne kooku doo ko ci boole. Gisoo ma naan si affaire ba muy aas di jëli bagage yi, am na koo xamante ni jàpp na ci. Waaw, kooku da nga koy bett. Waaw, kooku dëgg ma da nga koy, kooku da nga koy bett. Kooku boo demee si au niveau du procureur.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xamante ne ni moo di As, gis nañ li nga xamante ne ni As, li nga xamante ne ni moom la As continuer woon di def ak li nga xamante ne ni noonu la As def ak lim ni autopsie bi amul. Loolu lépp ki nga xam ne moo di Xel mu Sell ñëw na ci ñëwin yu am solo. Ki nga xam nag moo di Xel mu Sell, à chaque fois mi ngi ñuy gën di dëggal ni ki nga xam ne moo di As moom la njort ni moo rey ki nga xam ni moo di Dieynaba. Xel mu Sell nag mi ngi gën di ñi laaj pour ñu justice de ki nga xamante ne nii moo di Dieynaba, ndax Dieynaba dinañ ko àtte wala duñ ko àtte, wala dinañ xami kan moo ko rey. L'essentiel daal ki nga xam ne moo di Xel mu Sell ba léegi bawut, léegi mu mat 10 fan, chaque jour mi ngi ci di wax ci ki nga xam ne moo di nii ñu rayee kii di Dieynaba, di rayin wu ñaaw, sànni ko, ray ko rayin bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Kon dafa war a leer. Tey nag demande na ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne moo di ministre de la justice ñu def ci seen liggéey ba ki nga xamante ne ni moo di Dieynaba mën a jot li nga xam ni moo di justice bu baax a baax a baax. Moo tax ki nga xamante ne ni moo di kii di As mi ngi koy, ki nga xam moo di Xel mu Sell mi ngi koy demande ñu defal ko ki nga xam ni moo di Dieynaba, parce que Dieynaba dafa war a reposer daal di dal ak jàmm. Kon daal As daal nekk na koo xamante ne nii daal ñi ngi ñaan daal nga xam ne moo di état Sénégal mi taxaw si bu baax a baax a baax. Di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like te xam ne fii la lépp di leere, nañ leen fi indi lépp lépp loo xamante ne nii rek lu war a leeral la.
Mooy ki nga xamante ne nii dañuy am ay tolof tolof ak i jafe-jafe, di leen wax bu leen fàtte abonné tey like te partage.